Am na ñoo xam ne newuñu sax ci biti, nee nañ suñu biir la ñu nekk, mais dañuy essayer instrumentaliser yenn situation yi bu amee, parce que seen objectif mooy changer narratif bi. Dem naa ba dégg ci ñoo xam ne sax seen théorie léegi mooy xale yi génnuñu woon xeex ngir projet bi, waaye Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Loolu mooy naka la ñuy changer narratif bi ba déconnecté xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex ngir réew mi ak yeneen projet politique yoo xam ne mi ngi judd ci suuf. Am na ñoo xam ne ñi ngi woote allié, fu ñu génn leen di ne nous réclamons justice. Xam ngeen seen calcul lan la? Ñoom jàpp nañ ni li xew ci réew mi, Ousmane Sonko am na ci responsabilité. Bu ñu yëkkati woon justice, amaana moom ak ñi fi newoon ñu boole leen ñoom ñëpp, comme ça ñoom ñu am boulevard bu ñu jàll.
Mënoo juddu ci bërëb te xamoo ki ngay doon ëllëg. Diomaye savait qu'il allait être président.
Comment ça, il le savait?
Ma ne, ma répété li ma wax, ma ne mënoo juddu ci bërëb yu mel ni suñu bërëb. Diomaye du campus laa ko xamee, xam naa président Diomaye bu baax, je connais très bien. Fa ñu dëkk ak ñeneen fa ñu dëkk, c'est rare nga gis nit ñu ràññee ko, distingue ko, te du xëy te nit ñi waxuñ ko fu mu jëm ak muy doon ëllëg.
Il a été préparé.
Xamoon na, yàgg na xam que président lay doon. Ah, xam nga yéen ay journaliste ngeen.
Affaire de séeréer nga may wax.
Xam Non, sax man dama jàpp ne ñun ñëpp ay nitu tradition la, ay nitu culture lañ.
wala Non, boo ma nee xamoon na ko, daf may xaw a jaaxal en fait.
Dama lay jox benn anecdote rek.
Oui.
L'engagement politique chez nous, dañu am faral di la wax ne yow su nekkee ne xamoo la ngay doon ëllëg, bu yeboo nga toog. Donc journalistes yi war nañ di ñu mën a dimbale si ay reportages yu yéeme, interroger ay mbokkam, interroger ay copains, ñu xam qu'est-ce qui s'y préparait, luñ ko déyoon, luñ ko waxoon.
Bien avant que Sonko di ko choisir.
Il savait qu'il allait être président.
Waaw.
Bien avant ces élections de 2022, ñëpp wax nañ ko ne doo jiite mairie, mais di nga jiite réew. Man loolu xam naa ko.
D'accord.
Loolu tax ma ne nañ ci teey. Teey rek.